Internet Dakar Buzz ba tey nee naa leen ndaanaan yee xew la day neex. Jëla tonton pen yow. Waa jàkkaarloo gars yi. Waa ni nga takkee say verre nii lan la?
Feeling la.
Feeling la.
Waaw, ndax tey dama kontaan ba fi mu ne weer sax du ma ko takk sama bët, si boor bi laa koy sànni. Waaw, pour mën a wax ak yow rek ak président de la République. Waaw.
Nga mën a wax ak kan?
Comme yow nii nga may laaj. Pour ma mën a gën a mën a wax ak président de la République Macky Sall.
Léegi loo bëgg a wax Macky Sall?
Waaye li ma koy wax mooy sunu journée mondiale bi tey dañu see gën a kontaan. Xam nga lu tax? Dafa nu booleeg ministre bu ñuy wax Ablaye Diop, muy ministre de la culture. Mu nekk ministre bu nu bëgg, ministre bu nu yëg nun artistes yi, ministre bu nu yërëm nun artistes yu mag yi ak sunuy doom. Ñu tudde ko journée mondiale de théâtre. Bu fekkoon dañu ne woon journée mondiale de ministre, kon ministre yee ko moom, wala si journée mondiale de député, wala journée mondiale de directeur ki service. Waaye dañu ne journée mondiale de théâtre, kon nun théâtre kat yi noo ko moom. Comme noo ko moom nag, ñi nga xam ne ñoo nu war a dox suñu digganteeg Macky Sall ñëw teewee ko, muy Ablaye Diop, ministre de la culture, ak dégg nga ministre de kii, directrice de SAR, ak directeur de Sorano, ak directeur kii nu mu tuddati, Grand Théâtre. Ñoom ñëpp ñu ñoo ànd ak ñun si bis bi. Kon nun mag ñi dañu si kontaan ba pare, sunuy doom ñëw nekk si sunu ginnaaw, dooleel nu sunu bis bi. Kon nu amoon nañu li may kontaan di si am mbégte lool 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 lool. Di kontaan nag di wax ni président de la République, tey jii journée mondiale de théâtre, man daaw ma ko sax yëg, ñu bari daawuñu ko yëg, mais comme dem nañu ba ministre de la culture fexe ba ñun ñëpp ñu yëg ko, ñu woote kenn par kenn. Matar Diouf moo doon laaj Pape Demba ay numéro yoo xam ne xamu leen. Ba ñun ñëpp, Pape Demba Ndiaye borom lam yooyu nga dégg, woote nu woote, ñun ñëpp nu daje. Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp, benn artiste bu mag desul, jigéen ñu mag ñeek góor ñu mag ñeek, ñëpp ñoo fa daje Sorano. Mu di ak mbégte. Nu waxaale si nag sunu soxla si président de la République. Yow monsieur le président Macky Sall, yow ku nu xam nga, xam nga nu bu baax, te ku nu bëgg nga encore. Comme nag cité de enseignant am na, cité de ministre am na, cité de député am na, cité de enseignant am na. Waaw, nun pourquoi nun cité des artistes amagul? Te ban genn wàll gi yëpp dee nañu. Président, bul sàggan ba ñeneen ñi dee te du nu am kër. Balaa nun ñu fi des nuy dee, def gënal def effort rek. Yaa ngi def effort sax naam, ndax feebar bi dimbali nga nu si xaalis bu bare bare bare, waaye li nu gën a bëgg mooy nga defal nu cité des artistes. Man Mamadou Pène nag maay wax ak yow, bokk si artistes yu mag yi nga xam ne ñoom nga gën a xam. Nu nag yow la woon sa Fatick nga nu engagé fii, di nu yóbbu Fatick, di nu fay xaalis bu bare, nu lay defal ay kii animation si sa kër. Loolu du nu ko fàtte, yàgg nga noo dimbali. Léegi nag cité des artistes la nu bëgg ba pare, ay mag la nu, li nu bëgg mooy mu ànd ak financement boo xam ni kenn ku ne mën nañu liggéey yenn liggéey, waaye mën nañu jaay, mën nañu def commerce, gën mën yor sunuy njaboot. Loolu rek la nu bëgg nga jàppale nu si Ablaye Diop.
Ku feebar faju.
Waaw kay, ak ku feebar mën a faju, parce que carte mutuelle de santé bi commencé woon nañu ko defar. Xam naa ne sax daañu ko yeggale ndax commencé nañu ko ba pare. Waaye daal li ma la mën waxal daal, président de la République, loolu ma mébét boobu ma wax, nun artistes yëpp mébét boobu la ñuy wax, ndax kenn ku ne bëgg nga yeewoo sa kër, waaye nekk artiste ba dee, nekk dee si luyaas, dafa ñaaw si Sénégal.
Yow am nga kër?
Am naa kër, ndax sama këru cosaan kay, Waalo gi ma dëkk kay sama kër la.
Mais fii si Dakar?
Fii si Dakar amaguma kër. Kër gi ñu ma may nii pour ma dëkk si. Loolu Macky Sall la nu ko sas, parce que dañu bëgg mu jox nu kër am caabi ngi nii, dem leen ngeen dugg. Kër googu lu nu ma bëgg président defal nu ko, te daa ko def. Macky Sall, man xam naa ne daa ko def, waaw.
Ku nekk xamoon na sa diggante ak Dembi. Tey ñu gis la fête yu mel nii bu mosaana am, ndeysaan, yéen ñaar daan ànd di xàccandoo, di dóorandoo. Tey yow rek la ñu gis.
Tey dem si kanamu nit ñi sax laa taxawoon, dañu ma woowoon pour ma taxaw si wetu ministre bi sax, mais dama xool gisuma Dembi, ma ne du ma taxaw man kenn sans Dembi new fi si kanam, ma dem si ginnaaw, parce que mënu ma taxaw si kanam ñu may gis, gisuñu sama xarit, daf may metti trop. Te bugguma sax nga sore si, parce que boo si soree rek day niru leneen.
Lan moo la gën a wéetal ci moom?
Léppam gën a wéetal si moom. Dembi 77 ba suur bu muy dog si sama loxo, chaque jour du ma tëdd, du ma xëy ba ngoon jot te gisuma ko.
Moom du xëy ba ngoon jot te gisuma, du xëy ba ngoon jot gisuma. Bu ma gisul, dafa may woo ne ma ñëwal si kër gi, ma dem. Su ma ko gisul, dama koy wax ni ko démb bi foo ne, mu ne ma maa ngi si kër gi, ma dem. 77 ba noonu mu génn àddina ren, kon yàgg na. Mébét boobu nag laa jàpp ba léegi. Ay njaboot tamit ba wax dëgg Yàlla, du ma leen bàyyi, du ma leen fàtte ak soxnaam, parce que ñoom man la ñu xam, waaw.
Tey dafa dem ah.
Ma lay gërëm nag, di la sant yow tam, parce que mënoon nga nekk artiste ba dem si média yi gis sa bopp, mais defoo ko. Foo nu fekk yaa ngi laaj di wax ak ñun. Kon maa ngi la si gërëm yow tam, di la sant si place bi nga ne. Yàlla na la si Yàlla may ndam. Télé bi tam, Yàlla na ko Yàlla def muy télé bu mag comme télé yu mag yi, waaw.
Ana Baye Modou Diagne, mbaa féex na léegi bu baax?
Baye Modou Diagne, tabarkàlla, macha Allah, tànk bi góom yi wér na, ma ngay doxi. Waaye nag mag la ba léegi, mag la, parce que boo nekkee mag yu bare dootoo ko mën, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf. Gisoo weer yi ni ma ko def.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey artistes yi xewle, ñu taxaw ak kenn ki nga xamante ne nag mooy Booba. Booba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi leen di fay, yéen waa Dakar Buzz.
Jàkkaarloo caméra, bàyyi booy wax di mel ni paa yu timide yu yaru yu xam nga yu calme.
Dama yaru moom, non, man moom damaa yaru moom. Maa ngi leen di nuyu, yéen waa Dakar Buzz, mais xam ngeen ne man damaa yaru, waaw.
D'accord. Ban yëg-yëg nga tey nga am tey ci seen bés bi?
Waa, yëg-yëg biñ ci am bari na soxna si. Boo ñu tàllalee sa micro, dinañ ci wax lu bari, parce que journée bi journée gënu koo rëy ci ñun. Waxatuma dara, tey ñu ngi jaxasoo ak artistes yi nga xam ne ñooy ay artistes su Dakar, ay artistes yoo xam ne ñu ngi jóge ay Kaffrine, ñëpp dajaloo ñëw ñuy célébrer li nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre, ndax ñun amuñu lu dul théâtre, moom la ñu am. Moo tax bis bi bis gënu koo rëy ci ñun. Moo tax tey ñu daje fii ak sunu mbokk artistes yëpp, saafonte, def ay spectacle ak yooyu, waaw.
Booba dañ ko gëj a gis à part koor gi. Koor gi léeg-léeg ñu gis la, mais série yu mag yëpp kenn du la ci gis. Lu waral toogaay bi?
Waaw, mais dañoo toogoon rek di gën a jàpp suñu bopp tuuti ba gis producteur boo xam ne dinañu woo pour ñu liggéeyandoog moom, parce que gars yi jamono yee passé ay pàcc xoo ngay gis ak yooyu, mais du yàgg dara. Série du man deuxième saison bi, Yàlla def na participer nañ ci quoi. Bu soobee Yàlla, du yàgg dara mu commencé. Ñu ngi ci ànd ak Pikini Production, ñu ngi ci ànd ak Pikini Production, du yàgg dara mu commencé.
Mu nekk lu am solo. Tey bu ñu gisee bés yu mel ni tey, Booba ñëw sans Ibra, te ku leen xam-xam diggante relation yi ngeen amoon, fu ngeen di dem yéen ñaaray ànd, ban yëg-yëg ngay am programme yu mel ni bu amee te nekkul sa wet?
Waaw, moo li ma la wax rek, tey moom sama yaram day daw, damay fàttaliku ki nga xam ne mooy Ibra la classe, di ko ñaanal Yàlla ci suñu bis bi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci àjjana yu gën a kawe. Muy nit koo xam ne mooma mag fuuf, mais foo ñu mës a gis man ak moom, da ngay defe ne ay morom lañ, te Ibra mooma mag, mais Ibra doonoon nit koo xam ne nit ku baax, nit ku bëgg aar, nit ku mën a boole, nit ku mën a dajale. Dama daan toog, damay jékki-jékki rek mu yeema ne ma: "Pël, war nañoo dem fii, war nañoo dem fii." Day dem wuti ju ñuy kii. Mooy wax ne njaboot gi mu fi bàyyi it, Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxo, xam nga. Waaw, di wax ne tamit du yàgg dara dina am loo xam ne dinañ ko def ci moom. Waaw, di leen ci woo tamit, bu soobee Yàlla dinañ fexe contacter leen yéen ñëpp, mais dinañ am loo xam ne léegi ñu defal ko ko moom Ibra, di ko fàttalikoog yooyu quoi, waaw.
Tey ñu bari xamoon nañu ko ci milieu bi, ràññe woon nañu ko muy bégal doomu aadama yi. Est-ce que tey bu mu dëddoo, demoon nañu ba këram, gis nañu ne bàyyi na soxna, bàyyi ay njaboot, est-ce que njabootam tey ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, mais ñun moom ñu ngi ciy def li ñu mën. Bu la neexee nga dem dékk soxnaam microm. Bon, amuñu lu bari, mais li ñu am ñu ngi koy bokk ak soxnaam pour mu mën cee jàppale njabootam. Njabootam it léeg-léeg dinañ dem nemmeeku leen, xool leen, xam ci lan lañ nekk. Waaw, mais daal à part loolu, bon, gisaguñu kenn koo xam ne ñëw na vers ñun pour indi loo xam ne ay jàppale la ci moom wala dara quoi. Waaw, xam nga, mais nag bëgg nañ ko quoi, rawatina nag li nga xam ne mooy TFM bi nga xam ne bon, amu fa woon contrat, mais daan na fa dem di nekk ak ñoom. Ñu ngi wax ñoom Ndiaga Ndour, ñoom Buuba, ñoom Youssou Ndour, ñu jéem a xool nan la ñuy gëstoo njabootu Ibra, parce que Ibra dundam yëpp TFM la daan dem, xam nga, bëgg groupe Futurs Médias, xam nga, di fa dem, xam nga. Kon ñu ngi bëgg daal ñoom it, waaw, parce que jamono yee passé daje naa ak Ndiaga ba waxtaan ceeg moom, mais xel daal du doy, léeg-léeg xel day fattoog yooyu.
Soxla nañ jàppale.
Waaw, wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, parce que boo bàyyee njaboot gu ndaw lu mu kii dinañ soxla ku leen jàppale daal. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf soxna si.
Baax a bari jàmm, macha Allah.
Rama, da nga sañse.
Waaw.
Ku la ñawal li?
Waaw, ki ma ñawal li daal mooy sama soxna. Bi may dem ci Anniversaire jàngu Baxayda yi, Serif Baxayda ci la ma sañsal li ne ma demal li ci jàng yi, macha Allah.
Wane sa bopp, wane sa bopp. Nii nga def ci fête bi tey, nii nga def, waaw. Tournel ma xool. Waaw, tournel, tournel bu waaw wunde. Mais say marakis Raba lan la say marakis?
Waaw, mbarakis yi ay mocassin la. Ay mocassin la, ay mocassin. Doom day, doom day, di nga war a ba li ngay def.
Da nga sañse.
Ah, bëgg yonent bi rek, ay sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñu ko war a seetaan, jàpp leen ni ki taxaw nii yonent bi rek la. Waaw, macha Allah, bëgg yonent bi, bëgg Cheikh na Cheikh Saad wa xeertu Serif.
Merci, mën ngaa dem.
Ah non, bëgguma dem de. Bëgguma dem. Ça, est-ce que yaa ngi may filmer? Est-ce que yaa ngi may saa kii yi muy def, boo defee yooyu doo filmer de. Juste, est-ce que mu ngi rek? Ah, kon baax na, kon baax na, mais théâtre ah. Waaw, ndeysaan, journée mondiale du théâtre moo tax tey ñu teew fi.
Seen bés bi.
Mu nekk bés boo xam ni dañ ciy sagal suñu bopp, ndax teraanga àdduna bët la. Te képp ku gis artiste comédien war nga gëm ni ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla mu ngi ñuy suturaal, mais ñu gën a xam ne théâtre yi, théâtre baa ngi nii, théâtre baa ngi nii daal. Yàlla nañu Yàlla defal ndam, defal ñu sutura, mu gën a saawaan baawaan, ñëpp mën a jëriñu.
Merci waay, merci.
Ci sama ko.
Merci, mën ngaa dem. Cam, mais kii am na fit, barke Serigne Bamba.